Terminer émission bi, parce que c'est important itam. Man am naa ci fierté lool, wax dëgg Yàlla.
Ministère bu nekk na wax ministère ba ma fa jógee, maa def lii, maa def lii, maa def.
Dëgg la, loolu am na solo.
li ma def Xajul ci émission bi.
C'est important, jërëjëf. Merci beaucoup. Ma bàyyi la, bu fekkee am nga message booy passé, s'il vous plaît, nga passé.
Message bi may passé rek mooy, Pape, di la remercier.
Jërëjëf.
Te di ñaan Sénégalais yi. Lii nga xam ne bile am na Masalikul Jinaan temps yi. Ñu boole koog dialogue bee nga xam ne bile fi ne nit ñi duñ ci wax, mais man maa ngi am retour yi parce que am naa fa représentant. Xam nga ni ci dialogue bi fi ne ni gars yi nga fay def ay avancées significatives di juboo. Kon ci biir waxtaan ci la lépp xaj. Kon nit ñi mën nañoo bañ a jukki, mais liy yàq Sénégal nañ ko bàyyi, te nañ fexe ba suñu pétrole bi ak suñu gaz bi nga xam Yàlla suñu borom mi ñu koy jox, nan fexe ba Sénégal nit du ñëw di ñu xeexloo, di ñu indil ay xeexu tarixa, xeexu diine, ba ñun bu ñuy xeex ngay dem di jël suñu ay ressources. Ca jàmm ci la lépp xaj. Réew mi ñoo ko bokk. Ca itam nit ku ne am na bis ngi ñëw boo xam ne di nga dem. Ana Djibo Ka, ana Tanor Dieng, ana Dansokho. Demee da ngeen ne Thierno Lo. Demee ñu ni que ne Ana Alaaji Samba Diabaré Samb si jóge barki dem marqué l'histoire traditionnelle du Sénégal.
Ana Alaaji Samba Jabare Samb. Ana Alaaji Samba Jabare Samb.
Ku si nekk am nga bis. Te ku mu wóoroon ne
Parce que aussi ñoom ni nga waxee ñooñu, moom itam loolu la tekki woon ci réew mi. Wax dëgg Moom Alaaji Samba Jabare Samb.
Loolu la fi tekki. Man xoolal, dama ko doon déglu. Dama ko doon déglu. Dégg nga li ma la wax, parce que li muy def, suñu culture la, suñu aada la, suñu cosaan la, te virtuose la woon ci li mu doon def. Gis nga réew mi nii, bu fekk ku nekk doon wax naan gis nga poste Thierno Lo bii may xëccoo, su ma ko jëlee faatu. Xoolal Omar Ndiaye, ma jox la benn exemple boo xam ne war naa yee ñu bari.
Tout à fait.
Àndoon ak président Macky Sall.
Décès bu doy waar sax.
Nekk ci communication bi.
Effectivement.
Di ci reyante, di ci reyante ba mag président Macky Sall di def prestation de serment, man mi ngi toogoon sama kanam te guddi ga mu faatu. Kooku su ko xamoon ne bu fekkee jàppale ne président Macky Sall bu defee prestation serment mu faatu, du ko jàppale. Mais Yàlla suñu borom moo dogaloon loolu. Ku ci nekk am nga bis, comme déegi mi ngi ñëw, te loo fi xeex ak loo fi def lu ñaaw du wéy. Mais nañ leen rafetal ngir Yàlla ak yonent bi, defar réew mi, bàyyi fi suñu doom yi lu rafet. Man loolu c'est des convictions fortes ci man. Man Pape, xam nga sax yow mosoo ma dañuy wax Thierno Lo, mais benn doomu aadama bu lay génneel benn cassette mbaa benn vidéo boo ma sa saaga nit, mbaa ma xas nit, mbaa ma dugg su mooy sama yoon nekkul, amul. Sama dëgg nag ak samay responsabilité maa ko moom, te dinaa ko di assumer.
Jërëjëf.
Kon nag maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla jubóole xol yi ci diggante président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade. Yàlla na Yàlla suñu borom def mu gën a ratax ba ñu feetee le président Abdoulaye Wade de son vivant et ne pas aller le sublimer ailleurs. Yàlla na yéex.
Ñu ñaanal la aussi comme Zidane. Fële ci terre bi nga am fa succès aussi.
Waaw, kooku itam ñu ñaan ko Yàlla suñu borom def équipe ba ma fay fekk.
Voilà.
Yàlla dimbali ñu ba ñu yóbbu terre bi Saint-Louis. Yóbbu ko Kaolack.
Merci.
Dégg nga, defar di ko ba mu rafet.
Merci.
Ñëpp gis seen bopp.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, mu nekkoon seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte bu yaatu recevoir ko moom le ministre Thierno Lo. Ñu fàttali ne moom mooy PCA bi ñu dénk société boobu nga xam ni moom mooy taxaw wàllu terre bi. Ñu gërëm ko bu baax ci ni nga xam ni noonu la àndee ak ñun ci émission bi. Di leen jox rendez-vous incha Allah àllarba bale di ñëw bu ci àlla ndey. Jërë ngeen jëf.